Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mame Ndiaye te du fii nii te amu fi problème feebar. Da ngeen doon toog ñenn ñi di kenkengi di reetaan naan moo ko tey. Tëjuñu yaayam fii te teewul yéen a ngi taal seen live fi, ku nekk di xappi di def lu la saf. Firdawsi, bu leen ma wax bàyyil noonu. Non, non, bu leen ma tënk. Bu ma toogee di wax li may wax. Day wax ci kii day yàq der. Waaye léegi yéen li ngeen di def nag léegi lan la? Xoolal léegi ñaata nit tey kaa léegi. Kon kay man Yàlla àtte na ma ak yéen parce que vous étiez très hypocrite. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Léegi lan moo tax bu ngeen bëggee bu kenn amee problème, kii naan ma kañotalal Ndeya, Ndeya du ma ko kañotal parce que awma sama temps ci problème bi mu nekk. Yàlla na ko ci Yàlla teggil, mais man awma temps bu may perdre naan maa ngi dajaleel kenn xaalis. Gisuma ko ma ko jaral ci àdduna. Benn yoon la ma mës a dal te sax regretté wu ma ko parce que loolu ay malaat jariñoo nañ ko. Mais pour war a liggéey wàcc ñëw gérer samay doom naan toog naan maa ngi dajaleel kenn xaalis. Pourtant defoon nañ ko fi te kañ ko defal tey dégg naa mu wax naan waaw kañotaloon nañ ma te kañot bi ba ma ko jëlee diw laa ko jox parce que rëy na sax wax ne faj naa ci samay soxla wala lii wala laa. Non, non, diw laa ko jox. Fii tam koo fi kañotal ëllëg bu génnee danaan bu ko neexee mu ne leen santuma leen ko. Man damaa am jom, damaa am fulla, noonu lay demee à tout le temps. Nag ci tolof tolof dinaa la ñaanal Yàlla na la ci Yàlla génne, mais nit ñi reconnaissant watuñu. Mais defe naa ne moment boobu yow ca ba nga koy jël amoon nga ci soxla, mais jarul wax naan kii ci man ca kee la jëm. Kañolatuma, kañotuluma kenn, awma benn temps bu may perdre. Maa tey sama avis la, man mii man maa ko wax, kenn jaralu maa ñàkk sama doom yi toog jël sa temps. Tey boo ko defoon fii ginnaaw suba yow la ñuy taf saaga la, suba ña ngi koy defal bu ñu génnee dañ naan man santuma leen ko woon parce que am naa ay mbokk bi ngeen koy def. Acca dem leen ñi am seen juróom dugal ak juróom, xanaa neex na jooy ba wadd. Yaa kay xaaral ma tëj tuuti ma bañ a monopoliser débat bi fii daal laa ko jàpp.
Sama waa ji, sa vernissage bi wax ci bu Alioune Diop bi.
Ah.
Vernissage bi, vernissage bi.
Luy loolu?
Alioune Diagne ma naan Diop sax.
Waa Aline Diagne.
Exposition bi. Alioune Diagne, waaw.
Incha Allah le 21.
Le 21.
Waa France. Waaw, Kali mu ngi def lu baax. Kali waa noonu la mel, paawu tukulóor bi. Kali ku baax la, yàgg naa def lu baax. Kali yàgg naa cagnotte, c'est pas la première fois. Yëfam la. Tubaarikàlla, macha Allah, bandiraaɓe salminuma ko foofu. Yàgg na koo def, loolu jëfam la. Waa Aline Diagne, incha Allah le 21 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam Paris, xaar leen ko Aline.
Dëgg la. Tata Nafi, nuyu naa La sama waa ji.
Leen.
Ziar.
Bàyyi leen ma bu ma yéegee live ngeen may woo, ngeen may dànkaaku.
dama doon nelaw sax.
Bu tolee noonu la kon ma tëj sama compte TikTok dem sama yoon. Du ma xale, magum jëmm laa. Bàyyi leen ma. Lii lan la ni? Lu tax bu ma yéegee live ngeen may woo, ay bul wax ci lii, ay bul wax ci laa, ak bul wax ci lii nii? Man lii lañ ma xamee ci TikTok bi. Mais su ma demee ba mënatuma wax, mënatuma commentaire, kon kay naa tëj sama compte TikTok, ma dem sama yoon. Luy loolu dofu ma dina jàpp ma li may wax, xam naa ko. Waa lan moo tax ngeen bëgg ay affaire rafetal, ay booy wax na rafet na? Non, non, man meluma noonu. Man jikkoy allemand laa yor, ça sort comme ça sort. Hoo haa, aw ma temps bu may perdre. Dama xam lu bari ci TikTok bi. Temps bu may am di ko yàq, dama koy passé ci samay doom. Mais ubbi fii samay war a dem nelawi ji, war a dem liggéey, toog fii naan maa ngi kañoon, ñëw leen pour ci ay problème mu personnel. Déedéet, problème mu keneen nekkul sama problème, parce que da ngay nekk ci say problème te ñoom du leen tee mbeeraay, du leen tee nekk ñoom ci seen yëf. Waa léegi lu tax léegi bu kenn amee problème ñu bëgg ñëpp am problème? Lu tax bu kenn nekkee ci dans la merde ñu bëgg tam ñëpp nekk ci dans la merde? Non, non, damay kaf, damay ree, damay xappi, damay zalone, damay def lu ma damay zalone, damay def lu ma saf. Parce que yow boo amee yow sa problème, ñoom du leen teer a tee bañ a taal seen live, du leen tee bañ a xappi. Lu tax léegi bu ñu amee problème léegi bëgg ñëpp mu ngi noonu? Ki ngay lijjantil problème am mooy ki nga xam ne boo amee problème mu taxaw. Ki nga mën a sonn ci problème am mooy ki nga xamante ne yow bu gisee sax ne ñu ngi lay sax saaga sax, mu def sax benn petite vidéo ne ah ma sœur kat lii wala laa, mais yooyu yëpp doo ko ci gis. Léegi nag bu ñu bëggee am problème bëgg lay utiliser, man xanaa man tàkkooy sama yaay. Waa nit kay mën na am problème, nga ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla teggil. Foofu rek laa yem, waaye kañal taluma kenn. Te loolu xanaa kenn du ci dóor kenn, kenn du ci saaga kenn. Aw ma temps bu may perdre. Ajaratu na fi kan, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar. Ma ne dama teel a tëdd, dama doon nelaw. Waa ñii ne ñii kan la ñuy kañote Leya, mais ñii dañoo wér wala Leya mu lekk xaalisu natt jàmbur, en charge boutique am ay matériel ba mu fees, wala jaar matériel yi dem fay bor bi, ñu toog nekk da koy kañot, dañ koy kañotal. Waaye téemaa dem organiser natt, sàcc nday xaalisu Sénégal bi yépp, ñëw toog jooy ngeen kañotal ma. Yéen est-ce que xam ngeen ñaata pauvre ñoo nekk Sénégal, ñaata mère de famille ñoo yor ay doom, amuñu leen lu leen jox ñu lekk, gisuñu leen sax ku ne leen benn mburu bu wow mi ngi nii, sonn ba dee. Yéen jàppale woo leen ñooñu, ñëw fekk ñiy teg ibbi seen boutique, teg ay cheveux naturel ba seen xottu taat yi, ngeen taxaw nga ne danga la ñuy kañotal. Mais lii neex na, door ay millions natt jàmbur, ngeen yëkkati seen xaalis, te ñii di yëkkati seen xaalis yépp, seen yaay yi añuñu, reeruñu, ndékkiwuñu. Boo leen nelawee, nelaw bi du doy, taw bi bu ñëwee day dugg seen biir kër yi, ngeen dajale seen xaalis jox ko ay Leya Beauté. Yéen ban nit ngeen? Yéen est-ce que yéen amuñu lu leen def ba dëggoo leen liggéeyu jàmbur? Ba mu ñuy lekk xaalis bi, est-ce que dafa ñëwoon mu ne leen pooju ginaar ngi nii wala xar ngi nii? Du dem lijjanti ak ñu mu ko lekkal, ñu jéem a xool ñoom nan la ñuy def fay natt bi, wala mu jaay bagage am yooyu nekk ci kiwam bi fees fa dell, valeur moo fa nekk. Bu ko jaayoon dina fay genn wàll bi, dem dóor daan taaba taaba. Ah, léegi sénégalais yi ñooy taxaw pour fayal ko natt bi. Man damay bëgg jommi wala lan la? Ban Sénégal la ñu nekk? Commencé leen di organiser natt, di sàcc xaalis bi, di ñëw di toog, sénégalais yi di ko fay. Kon lii dafa yomb, lii dafa yomb. Ah Kali nag te mon frère, mais tey Kali da nga daanu. Kali, ñaata nit ñoo lay woo pour nga dimbali leen? Ñaata pauvre? Xool leen, mais yéen mënoo leen comprendre ñaata pauvre ñoo nekk Sénégal, ñaata mère de famille ñoo yor ay xale yu ndaw, amuñu lu ñu dox seen doom yi pour ñu gis ku leen jàppale sax duñ ko gis. Yéen Leya, Leya ban sonn la fi sonn ba bu tourner caméra bi ba ngeen xool boutigam bi rek. Yéen Leya lu mu am da ngeen ko am.
Leya lu mu am da ngeen ko am. Ah, sénégalais balaa ngeen mën ko, balaa moo mën a jooy rek ne damay xaru rek, yéen ñëpp ngeen jug takku. Leya da ngeen mës a gis sénégalais ngeen am problème ba Leya ne si officiel yi wax si wala mu sànni ci kàddu. Yéen Leya mosu leen nawloo di sénégalais, Leya mosu leen nawloo. Ñu nekk ci TikTok bi yëpp but ba but, Leya mosu ñoo nawloo. Génn leen ci lii nag. Wax dëgg Yàlla, lii moom yéen a ko ibbi de, yéen a ibbi front bii de, commencé di dimbali ñii ñuy teggi ay alalu jàmbur di ko lekk. Ñëw leen fay. Kon bu foo ne da nga ñuy fayal Leya, fayal leen kii lekk 1 milliard jàmbur yi, borom natt bii ma nekk ci kawam léegi ñu jàpp ko. Buñ ko jàppee fayal leen ko, ndax ku siiw la comme Leya.
Ay waay.
Lii yomb na trop.
Nafi Kan.
Ah.
Pourtant Nafi Kan nag, kaa boobu ak muma tiis, parce que sama sœur la, moo ma yar, maa rakkam ñoo bokkoon benn classe.
Un milliard lekk na ko. Sa sœur bi.
Maa rakkam ñoo bokkoon benn classe.
Moom moomu.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Léegi ñu jàpp ko de.
Seen kër laa yaroo de, naa lépp.
Ci
Man nag loolu, man nag wax dëgg Yàlla, lii bett na ma ci moom vraiment, parce que nit la koo xam ne ku maandu woon, ku mën a julli, waxtu julli du ko raw. Wax fa dëgg Yàlla, man ak sëram ñoo bokkoon sixième ba CM2. Man yéex naa ko sax xàmme, parce que man tur bi ngeen koy woowee xamew ma ko tur boobu.
Yor.
Aïcha Thiam moom mooy turam dëggantaan. Moo ma yar.
Waaw Aïcha Thiam.
Waa bi muy liggéey,
Aïcha Thiam. Chacha am na beneen tur, ñetti tur la yor.
Affaire yooyu noonu, wax dëgg Yàlla. Mais nag man affaire bi dama kii, parce que kooku nit gënu ko nu jullite ci àdduna. Nee naa daal yëfi daal mu ngi noonu. Mais Nafi Kan, xam nga tamit nit ku nekk, man ndeyaa ñeewantal naa ko et tout, natt bi Yàlla na ko Yàlla teggil. Mais pour toog moom di kañot, wax dëgg Yàlla, egguma foofu nag vraiment. Parce que nag wax dëgg Yàlla, yonent bi nag, duma kañotal sama moroomu jigéen.
Billaay walaay.
Bu may kañotal daal, ay malade laay kañotal. Mais ci vanité vanité, wax dëgg Yàlla yonent bi, ndeyaa amuñu woon. Waaye fii ñëpp a am yërmande, souhaité nit ki Yàlla defal ko jàmm et tout. Waaye nag toog di perdre samay heure du temps naan maa ngi kañoo ndax bëgg laa yaa baax. Bu yeboo ngeen taxé ma vampire, bu yeboo ngeen taxé ma ku bon, bu yeboo ngeen taxé ma tout, parce que man seen yëfu saytaane yooyu man nekkuma ci. Man je ne suis pas faux. Man lu ma mën dama naan lii dama koy def, lu ma mënta def dama naan duma ko def. Ñaanal ko laa mën, Yàlla teggil ko natt bi. Mais pour tey jii man sénégalais taxati ma jàpp sa près samay occupation di fii, benn yoon laa ko ñam fii 12 millions, même pas 3 jours saaga nañ ma. Day mel ni maanaam nekkuñu ay nit ñu ñu war a defal, parce que sont pas reconnaissants. Loo sonn sonn sonn, perdre sa temps, doo ci am jaajëf. Xam nga loo ciy jële après mu ngi noonu. Ay santuma ko woon nag, ay billaay lii ngeen def sax santuma leen ko, yéen yéen a ko def. Genre yooyu moom lañ lay wax, parce que man dama cee am expérience. Ay billaay lii de da ngeen a baax sax, waaye samay mbokk taxawoon nañ pour fay ko. Billaay lii nii sax santuma leen ko, waaye yéen yéen a ko def. Yooyu xole yooyu lañ lay de waxaat après. Barki Seydina Muhammad, man maa ci dégg benn léegi cagnotte boobu Kaliphone moom moo ñëwoon. Maa ngi dégg sànq ki koy tontu di ko tontu naan cagnotte bi dañ koo defoon, waaye xaas bi Linguère Saliou laa ko jox. Kon instant bi kon yaa ngi doog a wax nit ñi ne xaas bi Linguère Saliou nga ko jox. Comprendre nga, ñun loolu intéressé wu ñu. En tout cas ñun cagnotte bi ñun ci sa tur lañ ko defee woon. Dafa am wax yoo xam ne jarul wax yooyu, da ngay jël dëgg bal bi même bu jëmut ci yow sax, mais yooyu noonu nga ciy am ay kii kiiwuma ko woon nag, ay soxlawuma ko woon nag, ay yéen yéen a ko def ak ay c'est pas ma intention ak ay yooyu. Waa léegi kan mooy perdre say heure fii toog di cagnotte ba pare te doo ci am jaajëf? Mu ngi noonu ca xaj kañotalul ma kenn, maa tey lu ma war a def maa tey, lu ma waaj a def maa tey.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Wax nga dëgg.
Chancelier bu mag bi, ziar naa la.
Chéri, maa ngi lay nuyu Leuz.
Tata na fii maa ngi lay ziar fi sa papa tëmbal tëmbal bi, ministre de l'intérieur.
Ci loo nekk, ça va?
Ci lu ngeen nekk, ça va?
Nuyu naa la Chéri Leuz.
Alhamdulilah. Ziar naa la, ziar naa la Fall Damel.
Maa ngi lay nuyu.
Yal na la Yàlla defal jàmm, suturaal la, làq la fa yàq yeggul. Borom xol bu rafet moom. Waaw, danga koy ñaanal yoonu gudd rek te xam ne du fa tase ak lu mu ragal.
Dëgg la.
Aha. Au fait dama doon ñëw par rapport ak kaawu natt bi. Mais lenn moom am na.
Sénégal ñi yor natt yi, bu ñu leen suqiwul, bu ñu suqiwul seen laaf yi, dina naaw, parce que affaire bi dafa mel ni tendance léegi. Waaw, damay bëgg benn business, damay créer natt pour defar sama business. Mais business boo xam ne yow danga koo teg ci dajale ñaxu jàmbur, hein, même bu fekkente ne sax natt bi jub na, dem na ba à terme, excusez-moi, le fait que yow nga toog, nit ñi ñëw dajale seen xaalis jox la, nga ne comme tataana fi cas bi mu fi indi noonu ba chancelière bi ne kiiwam la yooyu noonu, même boo ko defee ci business sax, business bi du proliférer, parce que du lu lew, du lu lew. Que nga jël xaalis bi tujj ci ay squat ak ay yu kenn xamul, du dem, du dem. Suñu mag ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy bàkkoo naan dañoo am teraanga, bàyyi nañ fi teraanga, ñooñu bu ñu leen waxee seen histoire, wax leen fi ñu jaar, da ngay xam ne alal kenn du tëdd di ko di nelaw di ko am. Waaw, ku sell ki loolu lay wax, xaalis bu ñuy lijjanti amu fi, xaalis bu ñuy liggéey moo fi am. Booy diir mbagg nag, da ngay diir mbagg ka nga tollool mbagg. Te su fekkente ne maak yow dañoo bokk yoon ñuy dox, ngay dem, man ma tëw a dem, man naa xam man lan moo ma teree dem, parce que am na ci yoo xam ne nii bëgg lu yomb la ak jaay folie de grandeur ak voilà, bëgg réussir tey jaar ci ascenseur. Déedéet, da ngay jaar ci escalier yi benn benn, tepp tepp. Loolu mooy tax expérience bu la dal dans la vie da nga koy mën a surmonter. Yaya Savon fii mu toog, fii mu nekk nii, tëdd nelaw tegu ko fa, tegu ko fa. Am na vidéo bu mu def, mu ne carrément teggil nañ ko natt, mais bañ ko teggilee natt, dafa jël lam ca moom delloo lam ca moomul, parce que xam na ne xaalisu natt, liggéey boo ko dugal moo xaalis ci suuf ñoo yem. Liggéey boo ko dugal mu yàqu, liggéey boo ko dugal mu yàqu. Mais tendance bi ñu jël nii moom, xëy na ñi ñoo siiwle parce que ñi ñoo nekk ay nitu réseau, mais Yàlla xam na ne bëri na ay nit yoo xam ne nii ñoo ngi yor ay natt ci suuf di ko luubal te dara du leen ci fekk dara. Nit nag, li nga fi bàyyi sa njaboot day nekk loo xam ne nii da nga koo liggéey, da nga koo ñax, le sueur de tes fesses, ni ko chancelière bi di waxee. Alal mën naa bari de, mais bu barkeel bi moo jarawut. Natt yi moom, buñ ci moytuwul moom, ah, dina jur leneen ak leneen de, dina jur leneen ak leneen. Beneen bi, ki ñu def débat nii par rapport ak sëyam bi, bon, dégluwuma jëkkëram bi, mais lenn moom am na. Jigéen moom boo neexul ay wax, wax dëgg Yàlla, pour nga nekk góor moom du yomb. Góor ak nu mu mënti mel, am na noo xam ne boo ko jaaree, xaw ma moo lekk xaalisam, xaw ma lekk ko, parce que tamit vraiment loolu moom dama koy tenir avec des pincettes, waaw. Parce que buy neex moom mu ngi neex. Si, bien sûr, parce que jëkkër da ngay encadrer sa jabar.
Carrément.
Da ngay encadrer sa jabar, moo tax bu ëllëgee leneen luy am mu yow di nga mën taxaw jël si responsabilité. Moo tax ma ne jigéen bu neexee kàddu, xëy na bu neexoon kàddu, xëy na yii du fa am, parce que peut-être jëkkër ji traîné ko mu të. wala genre yooyu.
Deux minutes rek Balaa may tëddaat di nelaw, ndax lii duma ko tëddaale. Comme da ngeen taxaw ngeen ne da nga ñu solo sosal Laya natt.
Vas-y, Talla.
Fatou Lawbe moo gënoon siiw ko Laya. Fatou Lawbe, àdduna bi yëpp xam nañ ko, te doomam baa ngi ci kasu ba tey. Comme da nga ñu def yëfu ku ma am ndey, ku ma amul ndey, Fatou Lawbe doom jaa ngi ci kasu bi atu Yàlla, xaalisu natt fayal leen ko ko. Fatou Lawbe international mi ngi daw di jug a jug pour fayal doomam ji pour mu génn ci kaso bi. Fayal leen ko nattam, defee leen ko noonu. Comme yéen da ngeen taxaw fu mu nekk nii, ku lekk alalu jàmbur ngeen taxaw pour fayal ko ko, bàyyi pauvre yi. Ah, xoole xalaatoo leen pauvre yi, mais fayal leen Fatou Lawbe tamit, da ngeen ko ci war a boole, maas leen ko nuun bi benn yoon. Ah, boo leen pare ñëw si Chacha, artiste la moom tamit, dafa siiw, ngeen fayal ko 1 milliard yi. Xam nga ni li ngeen def dëgg du yoon, li ngeen def tey jii du dëgg du yoon, amoo leen ci benn droit. Te pauvre yi bu ñu fëggee seen buntu kër yi ne leen dimbal la ñuy ñaan, doo leen sax faale, doo leen sax lijjanti. Maa ngi tëj sama micro.
Tata Nafi, li nga wax noonu pure vérité la, parce que lii c'est pas encourageant, maanaam du tax ñun jigéen ñi ñun ñu am jomi liggéey, déedéet. Kon damay nekk benn leuse, am naa sama projet, naa créer natt, Loxo bi ma ciy am, ma gère ci sama business. Loolu lu tax ñun jigéen ñi ñu am jom. Donc cagnotte bi ñuy def nii, c'est insensé, parce que xaalis boobu noonu mën ñu ko cagnotal di ko fayal nit, après moom mu génn ci noonu, continuer ay activité am. Ah, am na ci loo xam ne nii vraiment c'est pas raisonnable, c'est pas du tout raisonnable. Waaw, nañ xoolaat suñu façon de faire vraiment.
Après day kiyaat.
Vraiment.
Loo ci wax fu mu ne nii, yow la ñuy traité de dëmm, yow la ñuy traité de nooxóor, alors que tel n'est pas le cas. It's too easy, c'est trop facile, neexul wax nag, mais bon.
Parce que gis nga natt yi souvent dañ ciy bokk, dañ ciy bokk parce que dañuy am benn problème bu ñu war a régler.
ñu ne la amoo amoo xol ci
Genre man damay am benn problème pour ma bëgg a jënd kër wala ma kii bëgg a régler benn problème, ma ne naa bokk natt. Gis nga natt boobu ngay bokk day gën a yokk say problème, parce que problème ba taxoon nga bokk natt mu ngi fi, te yow natt ba du la lijjanti sa problème. Léegi nga am ñaari problème. Parfois nag yëfi daal tubaab fakal mu ngi doon daal. Vraiment maa ngi kontaan ci yéen. Di leen remercier. Kani, c'est vraiment gentil de ta part. Yal na la Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup.
C'est gentil. Waaw, tapoter leen s'il vous plaît, tapoter leen, tapoter leen, tapoter leen live bi. Sama voix baa ngi changé, dama bëgg a tëddi. Ñu wax li ñuy wax mu jeex, ku ne dem. Waaw kay, ku ne dem, ñaar ñu xool ñuy liggéey liggéey, ñuy joxe 100 francs, joxe 100 francs. En tout cas fu mu nekk fële, Yàlla na ko fa Yàlla génnee, tubaarikàlla, Yàlla na ko fa Yàlla génnee, ndax moom cagnotte moom yaakaar naa du force, cagnotte du force tamit. Xanaa doo leen
Lu tax nga wax Yàlla na ko fa Yàlla génnee? Dañ ko téye.
Dañ ko téye, yëgoo ko?
Waaw, mais loolu téye boobu man leer na ma. Man fan yëpp téye bi maa ngi koy wax, man bañ ko porter plainte laa ko yëg. Barki démba tuuti ñëw na, ma ne ko tuuti waxal kii na débloqué ñu mu yoreel seen alal, dañ koy téye. Man loolu xamoon naa ko depuis Barki démb.
Ah, da leen a bloqué. Ah ouais.
Ah, man nee naa la une semaine maa ngi wax ci problème mu Leya bi. Une semaine maa ngi ciy wax. Nee naa ko bu débloqué woon ñii mu yoreel seen alal, kon instant bi coow bi gis nga wax bu neex sarax la. Munoon ñu lekk alalu jàmbur ba pare bloqué leen, ah, di leen manquer de respect, mënuñu leen jot fenn, xamuñu fu ñu dëkk. Ah, mais dañ lay téye.
Nice li nuyu naa la.
Mais dañ lay téye. Mais lii mënul nekk, mënul nekk. Nañ ko bàyyi mu dem ci kaso bi, gënul doomu Fat Lawbe bi na ko fekk foofu ñuy génnante bee jaaw. Waaw, gënu ko. Lii lan la? Ngeen bàyyi pauvre yi, pauvre yi ñu ngi Sénégal xiif sonn. Ah, léegi ngeen lijjanti pauvre yi, ngeen dem fekk ñi tekki ba pare. Bu jaayee lu nekk ci sal lu butigam boobu day fay, bu fay lu yëpp dina fay genn wàll bi. Loolu mooy wax ji. Dem leen dimbali pauvre yi moo gën.
Bonsoir, na ngeen def?
Salaamaaleykum. Tànn bi.
Ça va? Na ngeen def?
Exemple, bonsoir.
Ça va, na ngeen def?
Ça va Anaïs, tu vas bien?
Bien, merci. Man di sànq de maa leen di déglu, mais su fi nekkee damay rus, moo tax du ma mën a wax. Mais affaire bii nii daal, man pour man ci sama xalaat, c'est perso, ñoom ñaar ñëpp a def fautif. Ñoom ñaar ñëpp la, c'est les deux. Parce que ku góor ki nu mu doon waxee tey, dangay xool ni dafa gardeel jabar ji een bu yàgg. Bu yàgg. Jabar ji aussi leen dafa am nit boo demee bay sëy, lan mooy nga ñëw si yow say xarit nii fanaan sa kër, ndogu, reer, dressé, ñoom ñu yéeg ci kaw di woo sa jëkkër kaay reer. Loolu góor ñi fii dañoo am benn kii super, xawma, benn problème infériorité. Te moom kooku da koy leer ni jabaram xarit Leya wax na xaritam yooyu ne moom moo yor kër gi. Léegi imagine yow nga wax ko kooku dangañ dangañi xarit kese ñëw sa fëgg sa jëkkër naan ko kaay nga reer. Ku nekk xam nga góoru Sénégal kii li mu ni mu waxee tey, ça veut dire que daf ko garder loon. Te man di ma ko doon gisee, parce que jigéen Sénégal dañuy dem ci benn ñeme nañ liggéey, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, mais dañuy jékki-jékki rek tëjji dara. Nit mënoo liggéey te defoo étude de projet, def fii, def fii, def fii. Loolu mënoo, dangay dugal sa xaalis te doo xam après bénéfice bi fan lay génnee. Yow 200 000 da nga koy yor rek nga dugg génn ñëw gis billet 10 000, da ngay toog yow sa bopp après di calculer naan man lan at lan laa jënd. C'est pas comme ça qu'on travaille. Man ci li ma gis, ñoom ñaar ñëpp a def fautif. Ku góor ki encadré wul jabaram, ndax yoral na ko een, ndax nu mu doon waxee tey xaawi sutura, ay faute, ay caleçon, tout ça, ça pouvait rester entre eux.
Franchement, man ci sama xel bu gàtt, ay caleçon, affaire yooyu yëpp, ça pouvait rester entre eux, parce que tamit dafa xam naa jikko góor, parce que góor ñi dañoo orgueilleux. Dafa toog ne kii weer na ma ci ay xaritam, te xaritam yii ñu moo weer tey, ñoom ñoo ko dar tey, foog ma génn wax. Ban jigéen la ñëw sa jëkkër mooy xarit kese, sa jabar, sa rakk sax je comprends, jànk je peux comprendre, mais xarit ñëw sa jëkkër, sa néegu jëkkër, naan ko kaay reer. Mais c'est quoi ça? On est où? Léegi kooku yow da nga xam après la la koy dencal. Te li mu wax leer na, danaan damay mën a lekk ma lekk, su ma mënul lekk dem jënd caakiri. Kii dalay leer lii da koo logoon di toog di xaar bés bu rafet.
Du ko Logoon ah ku def ay story plus de deux vidéos Xaw ma.
Dafa doon xaar bés bu rafet rek mu wax ko. Ñoom ñaar ñëpp a def faute, ñoom ñaar ñëpp. Ci damay jékki-jékki gis tëjji na spa, jékki-jékki def na lii, jékki-jékki def na lii. Étude de projet balaa ngay def dara, jàngoo wutal kenn ko defal étude de projet, nga xool bu baax fi ngay teg sa tànk. Mais doo yor nat millions yi bu bëree rek nga ne xaar ma def lii balaa lii di génn, ma def lii balaa lii di génn, ma def fii sul bukki sulli fii. Loolu doxatul. Parce que fi ngay dugal sa xaalis wóorul ndax dina génn fii. Les filles, apprenons à faire des études de projet avant de se lancer sur quoi que ce soit. Mënoo tëb rek def dara, du jàll, mënul ne. Léegi mi ngi nii tey, xoolal lii, góor ñu dafa métti si jigéen. Benn jigéen moomul lii, mu mënul lii nii. Nga toog tey say nawle tey ñu nga doon xulool démb ci TikTok bi, tey ñooñ ñoo la dar tey di la ketal tey. Ça fait mal et c'est désolant, mais voilà. Ñoom ñaar ñëpp a def faute, ñoom ñaar ñëpp la, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp la, ay xarit na.
77 121 30 24.
Bilaay nee na xeeb na ko, bu amoon lu ko ëpp dina ko dugal. Nogay Kara, yal na la Yàlla fay. Nogay Kara doom pat sax si sot la bokk ndëkk. Yaay Faal 200 000 xoolal.
Bu eggee 2 millions day plafonné. Bu eggee 2 millions day plafonné.
Nee na ñëw na Mame Bassine Thiam, nee na Yaay Faal.
Ok, xam naa ni plafond bi lu des bëreetul.
Nee na sant na la, gërëm na la, nee na 200 000 ñëw na.
Eh waay waa Wave dee leen yokk plafond yi. Eh waay waa Wave dee leen dolli plafond yi.
Yal na la Yàlla fay. Nit nii rek la mënal nitam. Bàyyi sa lépp jàppale ko ndax teemu ne kenn yéenewu ko ko.
Eh waay waa Wave dee leen dolli plafond yi.
Ndeya Bouté xale bu baax la, xale kese la. Lii nag jombul kenn, jombul kenn. Te lekk ko Ndeya bu dawaloon oto bu cher nga ne ci la ko jënd.
Eh waay waa Wave. Eh waay waa Wave dolli leen dolli leen plafond yi.
Bu amoon or nga ne ci la ko jënd, bu amoon i kër nga ne ci la ko jënd, waaye amu ci dara. Ndeya terrain sax amu ko.
Non, boo ko yóbbee coffre ba Benn la tamit par jour 2 millions nga war a jot.
Jeex na. Jërëjëf yaay Fall Non, ñi ko war a jox xaalis buñ ko joxut lundi suba jàmm ñu dugalal leen te ay influenceur ci tur yi si yoon ci baaba xool leen.
Ok, léegi may leen ma ma envoyé Wave bi, may leen ma ma envoyé Wave bi, après ma ñëwaat sama gars yi. Xam naa ne plafond la, gis ngeen ñu ngi si presque 2 millions bu manqué 40 000.
Amiin waay, amiin, Jërëjëf yaay Fall borom Maroc.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Instant bi léegi mu plafonné.
Ah.
Ñu ngi si 2 millions.
Waaw.
Waaw, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Xaaral, xaaral, kalima bu pare bii mu ngi plafonné, ñu kii ko.
Waaw, bu dee am ngeen foofu beneen Wave ngeen joxe boobu tamit.
Ndeya mu ngi ñëw, mu ngi ñëw léegi. Ndeya mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Ndeya Mbote mu ngi ñëw, nee nañ mu ngi ñëw. Yéen ñiy laaj Ndeya, mu ngi ñëw.
Ñëwul de.
Mu ngi ñëw doon rek nga ko mën a waxee de voilà.
Ndeya ñëwul de.
Ñu ngi si 2 millions bu manqué 20 000.
Garde à vue la nekk.
Dëgg la.
Pour ñu ñëw lijjanti problème bi pour dem.
Dëgg la. Waaw, ñëwul de, ñoo nga fa kon maa ne woon mu ngi ñëw waaye.
Non, fa lay fanaan tey, mais bu ñu dajalee li ñuy dajale suba mën na dem ñu bàyyi ko.
Waxal.
Ndeya ñëwul. Ndeya mu ngi garde à vue. Ñëwul. Ñi ko bëgg a dimbale nañ ko dimbale. Ndeya ñëwul. Buñ leen ndox ndax Ndeya mën a ñibbisiwaat fii liggéeyam, toog fii liggéey.
Dëgg la.
Ñëwul de.
Ñëw gi.
Mbaa yéen ñëpp jërë ngeen jëf.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen, nañu def rek te Yàlla tax.
Te Yàlla rek tax.
Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Numéro bi moo nekk noonu,
77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro bi, 77.
77 121 30 24, numéro bee ngi noonu, 77 121 30 24.
Ayca, numéro bay nekk noonu. Am na Wave, am na Orange Money.
77 121 30 24.
Ayca, am na Wave, am na Orange Money.
Macha Allah, dinaa vérifier léegi Orange Money bi. Wave bi la ñu toll, ñu ngi si 463 000. Gars yi, tapote leen Wave bi, tapote leen Wave bi. Maman, insisté leen ñu tapote si Wave bi.
Ayca, xeebuñu dara, lu waay am dugal.
Insisté leen ñu tapote si Wave bi.
Ayca, tapote leen live bi, ayca, tapote leen live bi.
Léegi xaaral Babacar, Baba, xam nga fu ma bëgg ñu souligner mooy ñi nga xamante ne ñoom la Ndeya ameel xaalis bi, ñu dawal compréhension.
Waaw, foo bëgg ñu souligner, waaw.
Waaw.
Pour ñoom ñu dawal compréhension à ce que ba tey loolu laay préciser.
Waaw.
Demba Gise kii nu mu tudd, Demba Gise tey mi ngi woon police ba, fa la yendu ak ñun.
Demba Gise,
waaw.
Demba Gise tey police ba la yendu ak ñun ba ngoon.
Gendarmerie ba, waaw.
Ah, Jibi Gise.
Jibi Gise.
Mi ngi lay taxaw.
Jibi Gise ñëw na.
Jibi Gise ñëw na.
Jibi Gise.
Nee na maa ngi seen wet ba keroog ngeen di tudd ba li ngeen di wut.
Wala
Macha Allah.
Fama Gise woo na ma. Nee na dafa liggéey woon. Nee na moom tey lu ko metti ni ci àdduna mosu koo am. Nee na ma fajar balaa may liggéey dinaa dem seeti Ndeya. Waaw, Fama Gise woo na ma léegi, moo ma doon woo nii.
Ndeysaan.
Ah, kii mi ngi ne la Jibi Gise mi ngi ne la taxaw.
Jibi Gise, Fama Gise ak Demba Gise.
Waaw maman, fi nga doon siif sànq am na solo, mooy ñi ñu amel nañu xool lu ñu leen jox rek nañu téye.
Waaw, damaa bëgg ñoom ñu dawal compréhension tuuti, donte ñun dañ leen di ñaan rek. Parce que tamit dañuy comprendre ñoom tamit seeni acte. Parce que ku ci nekk jamono bi dafa metti te événement lañ jub si, ku ci nekk ci ñoom dafa soxla xaalis. Donc dama bëgg ñoom tamit ñu dawal compréhension en tant que jigéen ak jigéen. Parce que soo gisee ñu ne nañu jaay bagage am yi nekk fii, defuñu ko pour suñu volonté, c'est juste borom place bi moom moo ko santaane. Ne nañu jaay bagage matériel yi nekk fii, ñu dajale ko mu nekk benn somme boo xamante ne dina mën a apaiser douleur bi tuuti. Donte duñu matal lépp, mais dañ leen di ñaan rek, di leen dellu, di leen ñaanaat, di leen wax ne pour ñu jéggal ñu lu ñu am rek, ñu dawal compréhension. Ndeya bu génnee lu mu liggéey di leen jox ba keroog baa muy mat.
Ñu gën cee
Incha Allah.
Ndax nattu la te nattu du wees. Parce que góor bu nekk bu sañoon du am lii. Tey kuy dund ci TikTok bi, boo sañoon doo toog ba ñu lay ketal. Mais dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Te Ndeya bañkat la. Du dëgg? Donc dañuy rattraper suñu erreur bi nga xamante ne moom la ñu def. Moo tax ñu leen di ñaan en tant que sœur ngeen
Numéro bu may def 994 000 bi.
77.
Eh, yéen ñi di yónnee, xaar leen, xaar leen, xaar leen, yéen ñi di yónnee ba ma vidé, ba ma vidé.
1 million rond rek, est-ce que
Waaw, docteur Po joxe na 200 000.
Ah.
Docteur Po.
Doo ko defaat 1 million rond rek nga xaar mu mat 1 million rond.
Waaw, parce que waaw, léegi xaar.
Docteur Po dugal na 200 000.
Waaw, comme ça.
Yónnee naa la 1 million, lii moo des.
Waaw, yónnee nga ma 1 million, waaw.
Léegi jéem leen envoyé ma xool est-ce que dina mat 1 million.
Léegi li ci des bëreetul, ay 1000 francs et quelque la rek mu mat.
Waaw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, yónnee leen.
Mu nekk 2 millions.
Waaw, mu nekk 2 millions.
Yónnee leen, bu ma tee 2 millions ma yónnee Mbathio, après ñu xool est-ce que dinañu amaat possibilité. Waaw, 1 million ñëw na. Ok, envoyé leen pour ak frais bi. Merci beaucoup, ñu ngi si 1 million.
Yónnee woon na 1 million 135 mille.
Yónnee woon na 1 million 135 mille ak 2 millions bi, muy 2 millions, muy 3 millions 135 mille.
Jamaa yaa ngi wor de.
Eh, léegi Mbathio.
Léegi war na docteur.
Mbathio, maa ngi lay yónneewaat 1 million bi.
Mbathio.
Mbathio, jox ma numéro bu may yónnee 1 million bi.
Waaw.
Eh.
Docteur Po, waaw.
Mbathio.
Docteur Po ana ñeent.
Docteur Po, non, yónnee wu ma ko.
Mbathio, wal ma Mbathio.
Numéro bi mu ko yónnee moom laa ko wax mu wax ni
Mbathio.
Docteur Po, bu lee yow yaa ngi dégg nañu wax numéro bi mu yónnee 200 000 yi.
Diva, wal ma
Docteur Po yónnee na 200 000.
Diva, Mbathio, Mbathio.
Ah, Mbathio.
Mbathio na ma jox numéro bi, numéro beneen bi.
Jox ñu beneen numéro bi Mbathio bi ñuy dugal.
Numéro bi mooy dugal 1 million.
Ñi ko bëgg a dimbale nañ ko dimbale, Ndeya ñëwul. Buñ leen ndox ndax Ndeya mën a ñibbisiwaat fii liggéeyam, toog fii liggéey.
Dëgg la.
Ñëwul de.
Ñëw gi ci yéen la
Mbathio, Mbathio, sa Wave mënul jël xaalis.
Mën na jël kay Kaliphone.
Dugalal numéro Mbathio.
Léegi maa ngi lay yónnee sa Wave 1 million 990 mille, presque 2 millions.
Waa d'accord, yónnee ma ko, maa ngi
Xaar, xaar mu mot presque 2 millions, ma yónnee la 2 millions yi, après ñu xool ndax dinaa mën a encaisser waat.
Waa xaaral ma Allo.
Mais 2 millions yi day manqué 5 mille, defe naa du mat 2 millions.
Waaw, non, dina manqué 10 000, mais de toute façon grawul, yéen xool leen foofu rek.
Ak téléphone, yal na la Yàlla fay.
Non, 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 lii du dara.
Yal na la Yàlla fay.
Yéeme na trop.
Yal na leen Yàlla fay yéen ñëpp, yéen ñi ci laay.
Ñii joxe ñooy lépp, ñun duñ ci dara.
Li yéene wuñ ko kenn ku sañoon doo laaj.
Woote na, nee na mu ngi Orange Money 200 000.
Mario Mbay mu baax mi.
Mario Mbaye woote na Kaliphone, nee na mu ngi Orange Money 200 000.
Mario Mbaye, da ngaa gën, jërëjëf.
Mario
Mbaye
Amina Amina Poté sama xuloo waale, jërëjëf.
Xuloo waale Kaliphone, Kaliphone nee na mu ngi lay sant.
Amina Poté, jërëjëf, kontaan nañu.
Woote léegi Mario Mbaye.
Amina Poté 500 000 mu ngi nii maa ko
Amina Poté, chéri Malick Naar, jërëjëf.
Dugal sama Orange Money 200 000.
Mario Mbay mu baax mi nee na mu ngi support Ndeya bu baax a baax.
Yàgg nga ko def.
Nee na bu yoroon léegi léegi nii ay millions da ko koy dugalal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye mu ngi koy soog a yëg 40,000 lay dugal, mu ngi nii.
Wallaay.
Mario Mbaye.
Léegi 2 millions yi léegi mu mot.
Njole Taal.
Njole, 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 jërëjëf.
Mbokkum nday Mam Basin Thiam. Njole Taal moo joxe 20,000 yi.
Teel.
Waaw, waaw.
Amina Poté koy defanteel. Xanaa du man nag, baal ma, baalal ma ko. Kii Diva. Diva. Diva, Amina Poté man lay defanteel.
Amina Poté dugalaat na 500 000.
Amina Poté man lay defanteel, baalal ma ko.
Yow lay defanteel de.
Man lay defanteel lii.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Waaw.
Mooy ni 500 000.
Waaw.
Ok, léegi.
Njole Taal a dugal lii.
Ah.
Waaw.
Amina Poté man lay defanteel fu mu toll nii. Baalal ñu ko, yaa man yaa ëpp doole. Chéri Malick Naar.
Un million ci Amina.
Léegi.
Poté 1 million la dugal.
Waaw, Amina Poté, Amina Poté, yaa man yaa ëpp doole. Sénégalais yëpp nangu nañu.
Léegi dugalaat na 500 000.
Muy 1 million.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mario Mbaye 200
Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yàgg nga ko def, wax dëgg fa Yàlla, sama xuloowaale, yàgg nga ko def. Et léegi Léegi 1 998 000.
Mario Mbaye.
Léegi gis nga, léegi ñu plafonné, sama gars yi, 2 millions la ñuy plafonné.
Gaa yaa ngi dugal de,
Waay, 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 Wave, yokk leen plafond bi.
Moom kay vraiment donc nañ si jàpp.
Baaba, na nga def.
Nañ ci jàpp.
Ñu ngi si 2 millions bu manqué 1000 francs.
2 millions yu manqué.
1000 francs.
200.
Waaw.
Sànq yónnee naa leen 1 million 100, loolu mooy presque am nañ 3 millions 100 ak lu teg.
Mario Mbaye dugal na ko ci Mbathio.
Léegi Mbathio, maa ngi lay yónnee 1 999 000 bi, comme ça ma xool est-ce que mën naa jëlaat dara, parce que fu mu ne nii plafonné. Ana Mbathio?
Mbathio ngi nii di xaar.
Ok, xaaral, man sama numéro am na Orange Money, mais téléphone bi laay live. Léegi xaaral ma xool est-ce que si Orange Money bi am na ñu si dugal, ne quittez pas.
Waa, am na Orange Money, waa.
Waaw, non, parce que man sama Orange Money dafa amoon 1 million 500, damay xool est-ce que mu ngi noonu.
Def ko sama téléphone 77. Ñi ngi
Ñu ngi woo ñëpp. Ñu ngi
Wala du numéro bu garaaw.
Ma yónnee la ko WhatsApp.
Bu dee ça dépend ci yow, bu dee du numéro bu kii.
Xaaral mu yónnee la ko WhatsApp, Californie.
Waaw, comme xam nga nit ñi mën nañ la woo sa numéro, yaa ma gën a xam rek Sénégal moom.
Merci Californie. Mario Mbaye, gis nañ sa capture 200 000.
Nii Mario Mbaye bi, waaw.
Waaw, léegi yónnee ma sa numéro bale WhatsApp, ma yónnee la 1 million bi. Léegi gars yi mën ngeen yónnee waat 77 121 30 24.
Dinañ dugal.
Kaliphone, yónnee naa la ko.
Waaw, maa ngi xool, waaw, 77 121 30 24.
Ayca, woo nañ ñëpp. Diva.
Léegi Diva.
Woo nañ ñëpp.
Baaba nañu.
Woo nañ ñëpp.
Sadio Mané, ñu ngi lay woo.
Zoor yeeg ñëpp lan woo, bàyyiwuñu kenn. Bàyyiwuñu kenn.
Sadio Mané, ñu ngi lay woo.
Lu waay am rek dugalal.
Dëgg la.
Lu waay am rek dugalal.
Dëgg la.
Lu waay am dugalal, xeebuñu dara.
Dëgg la.
Ayca, numéro dugaleen ko ci numéro Kaliphone bi.
Alaaji Sadio Mané, ñu ngi lay woo.
Dëgg la.
Barki dem boo Njaay daa tabax kër.
Ndeysaan.
Jox nijaayam lenke.
Waaw.
Jox ko millions yu bari ne ko.
Mbathio, numéro bi nga ma jox dafa plafonné.
Mané, Mané, Sadio Mané.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Neel ma Mbathio, numéro bii mu ma jox mu jël 1 million.
Sooy bu télécom, ñu ngi lay woo, xale yi bind nañ ko.
Waaw, sooy bu ko télécom.
Ak kële xam Maroc mu ngi joxe 200 000, seetkat bi la ñu wax. Waaw, yéen ñi joxe 100 ak 100 francs, ñii dëkk Yëmbal ak Buun, borom fukki dërëm yi, jërë ngeen jëf. Waaw.
Sant nañ ñëpp.
Tutu Astu tamit Tutu Astu, Tutu Astu, jërëjëf.
Xale yi ñu ngi ci jàpp bu baax. Tutu Astu joxe na 400 000.
Waaw, jërëjëf Tutu Astu.
Tutu Astu, jërëjëf.
Ak Coupé, dégg naa ak Coupé yónnee na 50 000.
Coupé yooyu.
Waaw, Coupé. Waaw. Nogay Kara sama xuloo waale yónnee na 20 000 te di ko xeeb.
Nogoy Kara yónnee na 20 000 francs.
Waaw, Nogay Kara sama xuloo waale dugal na 4000 te di ko xeeb.
Nogoy Kara jàmbaar la, macha Allah, yónnee na 20 000.
Waaw, 4000 si weer bu sori bi def na lépp.
Kon ñëpp rek yërmande la ñu am.
Exactement. Bu leen fàtte tapote Wave bi, am na solo, 77 121 30 24. 77 121 30 24.
Aji Maas dugal na 10,000, Aji Maas.
Aji Maas dugal na 50 000.
Ah, Aji Maas a ngi noonu, sama doomu ndey Aji Maas. Aji Maas bu Mama Diatta.
Aji Maas dugal na 50 000.
Aji Maas dugal na 10,000, jërëjëf.
10,000.
Léegi may leen ma ma xool ndax King Saliou woote wu te jotuma, parce que dama def non dérangé. Tapote leen 77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro bi, am na Wave.
Oui, entrée.
Ayca, loolu mooy numéro bi, am na Wave, am na Orange Money. Ayca, numéro bi moo nekk noonu, 77 121 30 24. Ayca, loolu mooy numéro bi, 77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro Kaliphone Sall.
Aji Maas 10 000.
Aji Maas 10 000. Aji Maas Gueye joxe na 10 000. Wéef na 10 000. Aji Maas. Ayca, numéro bi moo nekk noonu. Numéro Kaliphone bi moo nekk noonu. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ayca, loolu mooy numéro Kaliphone bi.
Kali, Kali, Kali.
Lu waay am dugal.
Kali, loo gën a def rek.
Lu waay am yow noo Kaliphone vraiment, vraiment jàmbaar.
Kali jàmbaar.
Vraiment Kaliphone nit ku jàmbaar la. Kaliphone vraiment wax fa dëgg Yàlla. Amuñu lu dul di la sant. Barke.
Non.
D'accord, woote leen ci numéro boobu. Léegi am nañ Mame Bassine kay compter lii ñaata la.
Waaw, 77 121 30 24. Yéen ñi nekk si live bi yëpp, ku am 100 francs dugalal, ku am 1000 francs dugalal, ku am 2000 dugalal, ku am 10 000 dugalal.
Kaliphone, Ndeya am na ñu teggi loon natt, am na ñu teggi loon natt. Su ma paree dinaa la woo jox la tur yëpp.
Incha Allah.
Dinaa la woo jox la tur yi, ku ci nekk na dugal xaalisu jàmbur.
Na fay, waaw waaw.
Na fay.
Fay leen, fay leen, yéen ñi ñu teggil natt yi, fay leen.
Nga dem fay sa soxla tam doo natt. Mënul nekk.
Allez, tapote leen Wave bi, tapote leen Wave bi, 77 121 30 24.
Man su ma paree. Ah Kaliphone, man bu ma paree man ba dëgg ñoom ñëpp xale yi kenn doon fi organisé natt.
Waa sister. Sister, ziyaare naa la.
Naa ba dëgg man dama am fulla, bu ma paree yéen ñëpp ku fi organisé natt man ngay jotee. Kenn dootul organisé.
Bu kenn bokk sax.
Natt bi arrêté leen ko, arrêté leen ay.
Non, natt yi problème la de, natt yi moom y a trop de problème.
Ku organisé, ku doo bokk.
Kali, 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 takku naa ba dëgër, bu ma paree benn xale dootu fi organisé natt.
Ah.
Waaw.
Natt yi moom problème la.
Ñoo ngi gis li ngay def.
Waaye Xamante ne ñi bokk ci natt bi ñoom ñoo lay indil problème.
Non, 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 ñoo ko bokk.
Waaye déedéet, nga bañ a organisé, nga bañ a bokk natt, bañ a organisé, jàmmal sa bopp, jàmmal ñëpp.
Léegi nanu tapote Wave bi rek ba ñu génn fii, incha Allah. Njole taal Njole.
Kali, jërëjëf, kontaan
Njole, nanu tapote Wave bi, 77 121 30 24 mooy numéro bi.
Kali, jërëjëf, kontaan nañu.
Tapote leen live bi.
Wave bi, Wave bi sànq génne na 3 millions 100 mille, fu mu ne nii ñu ngi ci presque 700 mille. Fu mu ne nii bu ñu góorgóorloo ci Wave bi dinañu encaissé 5 millions, te loolu day am solo. Donc nanu insister ci Wave bi, nanu insister fii ci Wave bi.
Waaw, loolu mooy numéro.
Waaw, bu kenn xeeb dara, Wave bi am na njëriñ.
Ay ca lu waay am rek dugalal.
Waaw, ñu ngi santaat, ñu ngi gërëm Mario Mbaye. Ñu ngi jaajëfal Fanta Mbuub. Ñu ngi jaajëfal Amina Poté.
Dëgg la.
Sant nañu, gërëm nañu Diva Saliou.
Dëgg la.
Jaajëfal nañu Mama Vulgaire.
Dëgg la.
Waaye yéen ñii tapote it sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Juma Caam tamit joxe na 100 000 Juma.
Juma Caam.
Juma, Juma, macha Allah. Ak Rama Deko, Rama joxe na 400 000. Waaw, Jojo Golo mu ngi woon ci yoon bi. Ak kële xam Maroc mu ngi joxe 200 000, seetkat bi la ñu wax. Waaw, yéen ñi joxe 100 ak 100 francs, ñii dëkk Yëmbal ak Buun, borom fukki dërëm yi, jërë ngeen jëf. Waaw.
Ñëpp.
Tutu Astu tamit Tutu Astu, Tutu Astu, jërëjëf.
Xale yi ñu ngi ci jàpp bu baax. Tutu Astu joxe.
77 121 30 24. Am nañ fi léegi 2 millions, amoon nañ sànq 1 million 100, léegi ñu ngi ci 300 000. Ku am 100 dugalal, ku am 200 francs dugalal, ku am 100 francs dugalal, ku am 1000 francs dugalal, ku am 10 000 dugalal.
Ay ca xeebuñu dara.
Xeebuñu dara, xeebuñu dara, xeebuñu dara.
Lu waay am dugalal.
77 121 30 24.
Lu waay am dugalal.
77 121 30 24.
Xeebuñu dara.
77 121 30 24.
Képp kuy nit ku baax si digg réew mi ñu ngi lay woo. Képp kuy nekk si nit ku baax si digg réew mi ñu ngi lay woo. Xeebuñu dara.
Def leen te Yàlla tax.
Xeebuñu dërëm, xeebuñu juróom, xeebuñu fukki dërëm.
Bu leen fàtte mama mi toog joxe na 1 million.
Lu waay am dugalal. Ah waaw, mama joxe na 1 million.
Moom laa lay wax nii, mama joxe na 1 million.
Waaw kay, waaw.
Diva Saliou joxe na 1 million.
Waaw.
Amina Poté joxe na 1 million.
Waaw.
Jojo Golow daane woon chauffeur mu ngi ñëw 500 000.
Jojo Golo joxe na 500 000.
Panta Mbuub bu ma juumul joxe na 200 000.
Waaw.
Yàlla na Yàlla fay leen ñi si des yëpp, yéen ñi joxe 1000 francs, yéen ñi joxe 200 francs, yéen ñi joxe 1 euro, yéen ñëpp jërë ngeen jëf.
Amin.
Na ku ne joxe rek incha Allah.
Ku nekk xeebuñu dara.
fu mu ne nii ñu ngi ci 338 000, léegi ñu amaat beneen 2 millions bu gaaw.
Dëgg la, xeebuñu dara.
Waaw kay.
Lu waay am rek dugalal.
Buñ ko songee rek mën ko, buñ ko songee mën ko, buñ ko songee mën ko.
Lu waay am
Buñ ko songee mën ko. 77 121 30 24.
Kaliphone, Tutu Astu yónnee na enveloppe bi. Dama koy daaj.
Tutu Astu ñaata la joxe foofu?
Waaw, comme dama koy daaj, comme dañ koy wane rek.
Tutu Astu yegsi na, enveloppe bi ñëw na.
Waaw. Xoolal ñaata la Tutu Astu joxe.
Tutu Astu joxe na 400 000.
Tutu Astu.
400 000 si Tutu Astu, jërëjëf, sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Tutu Astu joxe na 400 000.
Tutu Astu, jërëjëf, gis nañu li nga joxe.
Waaw, 400 000.
Waaye bu leen fàtte ñii di joxe ay 100 francs ki 200, ñoom it ñu ngi tapote Wave bi. Attention. Macha Allah, 77 121 30 24, Kalidou Sall, numéro Wave bi.
Baabu insistel foofu 77 121 30 24.
Ndeysaan, dëgg la. Numéro boobu ngeen ñu dugal Wave.
Numéro Wave bi Mu ngi nii, ñu ngi ci 400 000 Sànq.
Am na Wave, am na Orange Money.
Pour ñu jéggal ñu lu ñu am rek, ñu dawal compréhension. Ndeya bu génnee lu mu liggéey di leen jox ba keroog baa muy mat.
Ñu gën cee jàpp.
Incha Allah.
Ndax nattu la te nattu du wees, parce que góor gu nekk bu sañoon du am lii. Tey kuy dund ci TikTok bi, boo sañoon doo toog ba ñu lay ketal, mais dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Te Ndeya bañkat la, du dëgg? Donc dañuy rattraper suñu erreur bi nga xamante ne moom la ñu def. Moo tax ñu leen di ñaan en tant que sœur ngeen jéggal ñu, incha Allah, parce que tey mënuñu kali mënuñu récolter 42 millions ci guddi tey.
Mënul nekk.
C'est impossible. Li ñu mën mooy déjà ñu ngi toog ci suba ba tey, ku ci nekk bàyyi nga sa ité.
Dëgg la.
Xale yëpp, influenceuse yëpp a ngi nii toog. Ndiolé Tall ngi fi, suñu mag di ñu jàppale, wax dëgg Yàlla. Donc loolu c'est quelque chose. Ndeya nag lii mu am tey, tey dañ ciy sant Yàlla, parce que sénégalais dofuñu, xam nañ fan la dëgg gi féetee, du dëgg? Donc loolu moo tax ku ci nekk bëgg ko apporter sa soutien, parce que jamono dafa metti. 1000 francs bu nit ndekkee sax parfois du ko am, mais jigéen la, gis nañ ni jàmbaar la te innocente la aussi, du dëgg? Donc ma bëggoon rek ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax. Yéen ñi nga xamante ne yéen la bokkal problème bi, yéen kase ci mën dara. Parce que tey dañuy ñaan tamit Yàlla affaire bi, parce que mën nga dem ba ci procureur sa xaas bi yëpp mat, mu ne man maay def sama liggéey. Waaye nañu ñaan Yàlla mu génn.
Et doguma la, maman vulgaire.
Takku naa ba dëgër.
Tey jii ñu may ko mu génn, mu wuti xaalis fay leen, moo ëpp solo mu dem tëdd si kaso bi génn, ñu jaar di perte seen xaalis.
Waaw, loolu sànq ba tey bi ma yeggee foofu sànq.
Waaw, parce que la plupart bu la nit yorelee xaalis mu dem mu tëddi, loolu amul sens. Bu nit ki tëddi dee, yow da ngay toog di xaar sa xaalis. Léegi nii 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 bu ñu dajalee nañ ko jox, bu ko defee après mu génn di liggéey di fay, moo ëpp solo.
Waaw, man loolu dal na ma parce que man loolu dal na ma am na ko ma amee man 4 millions da koo tëdd. Waaw, loolu laa la wax ne la léegi léegi nit ñi dañoo taam, dañoo xam système boobu. Du dëgg? Suñu demee ba xam ne xaalis bi mënuñu koo fay, dañuy jaral ñu tëdd ko. Te tey bu ngeen ko bàyyee mu liggéey, mën nay jël di fay.
Waaw.
Ba mu mat te kenn du ko xamal dara. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ñoo ko mën a jàppale. Jàppale wuñu Ndeya, ndax tey bu ñu leeroon ni Ndeya xaalis bi tey da koo jël pasar pasaree ko, kon duñ ko jàppale, wax dëgg Yàlla, parce que liggéey dafa metti. Waaye yéen kese laay ñaan, yéen ñi nga xamante ne yéen a jotee ak Ndeya, ngeen dawal compréhension tuuti, ñu retirer plainte bi, ñu bàyyi ko moom mu liggéey, après mu joxe. Sama idée rek laa joxe nag.
Am na solo. Léegi insistel si tapotage Wave bi.
Télé Sénégal.
Ok, Orange Money bi presque 5000 francs moo si dugg. Parce que 67 000 la fi nekkoon, muy 77 000 ah.
Rama Dekko.
Léegi Rama Dekko, waaw.
Rama Dekko. Rama Dekko borom meuble yi.
Mi ngi yónnee.
Mu ngi yónnee.
Rama Dekko nee na mi ngi yónnee.
Eh, yéen ñi naan ay woowal fu woowal, man woowuma kenn. Live bi Sénégal yëpp a ngi koy gis. Ku bëgg a participer di nga participer.
Rama Dekko.
Fii woowuma kenn, benn King Saliou rek laa sikkal woo. Woowuma keneen.
Nee na mu ngi yónnee.
Waaw.
Ok.
Rama Dekko.
Eh, Mbathio, maa ngi lay yónnee foofu.
Allo. Waaw. Dégg ma.
Rama Dekko mu ngi yónnee. Fanta Mbuub jaal Mbuub jaal caam jaal ma ca ayra jaal mu neex maa woo, yónnee na 40,000. Lii la union fait la force.
Waa d'accord, waaw. Waa d'accord, waaw. Mi ngi koy yónnee ci téléphone.
Dëj rek laa jógee, li ma sol dañ ma ko abal. Dëj rek laa jógee.
Waa d'accord, waaw, d'accord.
Damaa ubbi woon Damaa ubbi woon benn groupe.
Waa d'accord.
Dëgg la.
Groupe waa foire bi.
Waaw.
Gis naa leen léegi, laa gis ngeen envoyé ma, ñoom tam ñu ngi kat ci biir groupe bi.
Dëgg la.
Kontaan naa.
Fii ak suba lu ñu am wax leen ko.
Jàppalante bi, kontaan naa.
Dëgg la.
Ndax waa foire bu leen neexoon ne foire bi rek moo leen ñor.
Dëgg la.
Waaye groupe bi plus de 150 jigéen.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp nii ñu ngi kat ñoom ci seen biir. Pour indi pour jàppale Ndeya.
Dëgg la.
Gis nañ sénégalais yi tey ni ngeen jàppalee Ndeya.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba, te li ci bëri nag mënuñu ko wax si live.
Dëgg la.
Mais li ma bëgg rek mooy ñu jàppale ko, ñu génn ci situation yi.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Waa tim laalaake, waa foire ba.
Waaw.
Waa foire internationale ba.
Xale yi ñu ngi ciy jàpp.
Xale ya plus de 150 personnes.
Ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi ciy jàpp.
Ña ngay dugal.
Waaw.
Ña ngay dugal lañu am.
Xeebuñu dara.
Xeebuñu, yéemuñu.
Xeebuñu dara.
Eh, Mbathio, Mbathio dafa plafond, Mbathio.
Balaa suba ñu wax la ñaata la.
Dëgg.
Mbathio.
Mère Mbathio.
Mbathio.
Da ngaa
Mbathio, maa ngi la bëgg yónnee 1 995 000, dafa plafonné.
Orange Money, non, sama Orange Money dafa plafonné, sama Wave mooy.
Non, Wave si boppam.
Sama Wave dafa
Wave bi bu amee dara da nga koy déplacé.
Xaar ma yónnee la 1 million ma xool.
Xaar ma jéem la yónnee 1 million ma xool.
Da nga koy def Xaaral.
Xaaral, xaaral, xaaral ma def ko coffre.
Non, même boo defee coffre bi benn la, coffre bi ak fee ñoo bokk ndey ak baay.
Kon jëlal sama beneen numéro bi, 77.
Non, xaar ma yónnee la 1 million bi ma xool ndax dina dem.
Allo.
Waaw, 1 million ñëw na Mbathio, 1 million ñëw na.
Waaw, xaaral, xaaral.
Ay ca numéro bi mooy lan?
Téléphone yónnee na 1 million, waaw, mu ngi.
1 million léegi mu des 994 000. Léegi jox ma beneen numéro bu may def 994 000 bi.
77.
Eh, yéen ñi di yónnee, xaar leen, xaar leen, xaar leen, yéen ñi di yónnee ba ma vidé, ba ma vidé.
1 million rond rek, est-ce que
Waaw, docteur Po joxe na 200 000.
Ah.
Docteur Po.
Doo ko defaat 1 million rond rek nga xaar mu mat 1 million rond.
Waaw, parce que waaw, léegi xaar.
Docteur Po dugal na 200 000.
Waaw.
Comme ça.
Yónnee naa après ñu kii sànq.
Oui. Allo soxna si, ñu ngi lay dégg. Nogay. Nogay ban la? Eh, Nogay Kara sama waa ji tubaari kàlla. Nee na dugal na 4000. Du 4000 la Nogay Kara dugal. Nogay Kara dugal na 20 000. Noonu la doom ba sax ci sot la bokk.
77 121 30 24.
Xoola, dugal ko ci numéro yi ñuy def ci live bi. Man sama numéro bi ma woowee dafa plafonné. Defal numéro Kaliphone. Fanta Mbuub mu ngi dugal.
Non, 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 ay Non, non, kii Diva.
dugal na 200 000.
Diva, Diva.
Borom natt yi, waaw.
Diva, Fanta Mbuub bu dee yoon na foofu 200 000, na wut cak-cak fay ko 2000 ak mu andi leen ko espèce, moo gën wéy bi day fees.
Fanta, est-ce que dugal ko ci maman bi gën?
Fanta Mbuub yeeg yooyu bu dee soriwul.
Numéro jiga. Fanta Jaal Mbuub Jaal Caam.
Ok.
Numéro Kaliphone defal 77.
77 121 30 24.
124.
121, 121 30 24. 121 30 24.
123.
Déedéet, 121.
Jaaxle naa rek, joxeel ma numéro bi, jaxasoo rek.
121 30 24. Fu mu ne nii presque léegi ñu egg 2 millions.
Kali, waxal numéro bi.
77 121.
121.
30 24.
30 24. Nogay Kara.
121 30 24. Waaw, yéen a mën de, yéen a mën de, yéen a mën de.
Allo, borom Italie, na nga def?
Léegi Diva, joxaat ma beneen numéro ma envoyé Wave bi.
Adja Nogoy social ci loo nekk, Nogoy Kara dugalal foofu. Sa yaay dugalal na la 25 000 ci social bi. Fan la ko dugal? Ci Kaliphone. Waaw, numéro Kaliphone la, baax na.
77 121 30 24.
Yàlla na la Yàlla fay social. Yàlla na la Yàlla fay, jërëjëf.
77 121 30 24.
Fanta Mbuub jaal Mbuub jaal Caam. Jaal ma ca ayra jaal mu neex naa woon nii la. Meeru natt bi tubaari kàlla. Nee naa la dugal na 40,000. Indi 200 000 ci Fanta Mbuub. Doomu Njaay ma siré jee mooy Fanta Mbuub. Allo. Amoore. Amoore yaay Faal. Waaw. Ban numéro la? Bi la Mame Bassine joxoon. Yaay Faal seetkat bi dugal na 200 000, xoolal leen ma ko.
77 121 30 24, 77 121 30 24. 77 121 30 24. 2 millions yi li non, non, non.
Ndax parce que yaa ngi def liggéey bu rafet.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Def liggéey bu rafet. Ndax nga bàyyi sa yitte ñëw toog taal sa live jàkkaarloog askan wi di dimbali di defal ndayaa kaño. Nee naa la Kaliphone Sall yow it vraiment dañ lay ñaanal Yàlla tubaarkalla macha Allah.
Aduna amul solo, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Da nga baax.
Ale ale ale, ñu tappate Wave bi, ñu tappate Wave bi. Nee naa leen sànq Wave bi amoon nañ 1 million 135 000, amaat 2 millions muy 3 millions ak quelque, nii nii presque 1 million.
Kaliphone presque fu mu nekk nii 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 mu ngi ci 4 millions et quelque ak ñun.
Dëgg la.
Jàpp si yëpp.
Non, non, non.
On tapote, on tapote, on tapote Wave bi, 77 121 30 24.
Barke Seydina.
Ku ne jàppale na la si TikTok bi, Kaliphone ku ne jàppale na la.
Dëgg la.
Ku ne ku am problème.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla
Noonu la, Yàlla buñ ko fayalante
ci taxaw na ñu ne taal jàppale la.
Wallaay dëgg la.
Fu ne nii nii
Aduna amul solo.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Kaliphone dafa baax.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Sénégal si biir Sénégal la, 77 121 30 24.
Bàyyi ay yitteem taxaw tax di la taxaw, ñun ñëpp ñu koy gis. Barke Seydina.
77 121 30 24.
Na ko ñëpp yëg.
Kan si?
Bari na, bari na. Ak na koy
Kan si?
Nogoy Kara, macha Allah. Aji Maas jox na 10,000, Nogoy Kara 20 000.
Voilà.
Waaw, wax naa ko léegi. Aji Maas sama xuloo waale, Nogay Kara sama xuloo waale.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag Aji Maas, Aji Maas joxe na 10 000, jërëjëf.
numéro bay nekk noonu, am na Wave, am na.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Aji Maas Gueye.
Nogay Kara joxe na 20 000, yal na Yàlla defal ko jàmm.
Nogay Kara, waaw.
Donc mu ngi noonu.
Ayca.
Léegi bu ñu kuyee ñu am 1 million, bu ñu ko tapotaatee am 2 millions, bu ko defee am nañ presque 5 millions si tapotage Wave bi rek. Day am solo, loolu am na solo. Bu ngeen ko songee rek mën ko. Jërë ngeen jëf, yéen ñiy dugal yëpp, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi jaajëfalati yéen ñiy dugal ñëpp, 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 ñëpp.
Sa ñàkk rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na la ko Yàlla fulal. Yàlla na la ko
Allez, ñu tapoté 77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro bi.
77 121 30 24. 77 121 30 24.
Waaw.
77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro bi.
77 121 30 24.
Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye nee na ñu ngi ñëw jàpp ci Ndeya, na ñëpp ñëw.
Ayca.
Waaw, waaw, nañu ñëw nawle
Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye nee na ñu ngi def Contesa, ñëw jàpp ci.
Waaw, si loolu am na solo, ñëw leen.
Ah.
Lii seen yëf la. Lii seen yëf la. Kontaan nañu si ñiy tapoté ak ñiy partagé.
Leen ayca. Jàpp leen.
Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. 77 121 30 24. 77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro bi.
Wallaay, 77 121 30 24. Mame Bassine.
Ayca, loolu mooy numéro bi.
Nañu ñëw focus si Wave bi, na Mame Bassine ñëw, yéen ñëpp ñëw leen fii, s'il vous plaît.
Ayca, waaw.
Nee leen nañ ñëw focus fii si Wave bi.
Mame Bassine day wax téléphone, mi ngi ñëw.
Waaw, nañu ñëw focus si Wave bi, day am solo.
Ayca, waaw, am na ci solo, waaw.
Waaw, Wave bi am na solo. Ñii di yónnee 100 000 am na solo, waaye Wave bi it am na solo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, 77 121 30 24, 77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro bi. Ayca, jàpp leen ci lu waay am na nga dugal.
Yéen ñi yónnee yëpp, jërë ngeen jëf.
Ayca, lu waay am dugalal ñëpp.
Yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Waaw, egg nañu 1 million, nañ ko tapoté.
Ayca, amagul nañ 1 million.
1 million boole koog yeneen 3 millions 500 cinq, presque 4 millions ak lu teg. Nañ dem rek, Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na.
Tant que am nañu 1 million 135 mille ak 2 millions, muy 3 millions 35 mille ak beneen 1 million, nañu continuer.
Mi ngi nii di
Yàlla baax na.
Nañu continuer. Buñ ko defee nii tey, suba it buñ ko defaatee, bu yàggee incha Allah dina doon dara.
Dëgg la.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw, Mame Bassine.
Kaliphone, li nga def nii defaloo ko Ndeya.
Wallaay dëgg la.
Ñun ñëpp nga ko defal, yàlla na la Yàlla fay.
Wallaay ñoo ko bokk.
Yàlla na la Yàlla yokk.
Vraiment business dafa feebar, mais yónnee na 50.
Ndeya.
Vraiment business, jërëjëf.
Te Yàlla kese moo ko mën a teggi li ngeen ci def nii.
Ah.
Yàlla na leen ko Yàlla fay.
Kan?
Ñoo ko bokk, Mame Bassine. Bàyyil jooy yi, bàyyil jooy yi, sonn nga si trop, bàyyil jooy yi, bàyyil jooy yi.
Waaye Mame Bassine bi maa du gaañu yow.
Moom de nii la mel, moom day jooy rek.
Mame Bassine.
Ndeya moo ko wàll moom it.
Depuis sa suba ba léegi nii lay def.
Ndeya moo ko wàll.
Depuis sa
Day jooy rek. Gars yi, allez, 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24.
Yéen du ngeen jëndal kii meew di baax.
Waaw.
77 121 30 24. Numéro bi 77, waaleykum salaam. Numéro bi 77 121 30 24.
Waaw, salaamaaleykum Kaliphone.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, man la nijaayu Ndeye Fatou bi quoi, Bira laa tudd. Bon, donc dama la bëggoon remercier yéen ñëpp d'abord, ah, si acte bi nga xamante ne yéen a ngi koy def. Di leen wax li ngeen di def nii, Yàlla rek ngeen koy defal quoi. Surtout yow aussi nga xam ne à travers sa live démb, ñun ñi nga xamante ne sax ay famem si lañ yëg mbir mi. En tout cas dafa am ñaari mbir yoo xam ne da nga kaa def te jullit loolu la war a def, mooy que ne nit ki bu nekkee si tolof tolof, da ngay génn nga wax ko dëgg ba pare, boo koy jàppale nga jàppale ko. Te yow loolu da nga ko def depuis démb, nit ñi yëg ko, mooy nga dal si kawam wax àtte bor fay. Te nit ki boo amelee ay nit, la moindre des choses mooy maanaam nga xool ni nga leen di fayee.
Dëgg la.
Donc nag amaan na nag fi ñu toll nii, Ndeye Fatou day juum parfois sax di wax aw ma ay mbokk, mais gis nga ñeen ñi nekk nii wér ko, yéen ay mbokkam.
Dëgg la.
Parce que mbokk rek moom moo mën nga taxaw tey ñu collecté lu toll ci ay millions fas yéene la jàppale fa nga nekk ne, ndax amaan na ñi mu jàpp ne ñooy ay mbokkam, kenn mënu fee génne 1 million tey wala 2 millions naan da nga koy jàppale. Kon loolu parfois erreur de communication la. Di wax encore une fois sénégalais yi, acte solidarité bi nga xamante ne ñu ngi koy am vis-à-vis de moom fi mu nekk noonu. Donc di leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm, di remercier sénégalais yëpp, di remercier aussi xaritam yi nga xamante ne tey Maanaam depuis si suba, depuis démb, ñi ngi nekk ak moom, jege ko di jooy te mënuñoo wax. Ñun aussi, comme mën nañoo wax tuuti ba dëgër, parce que ay góor lañ nag, parce que métti na trop ñun en tant que ñu ko yar poisson di fa jaay ay jën. Ndeye Fatou dem na marché. Donc li ko dal nii nattu la boo xamante ne ñi ngi jéggalu d'abord képp koo xamante ne maanaam moom teg na la coono. Képp koo nga am si moom
Appel yi, yéen ñii di woote si numéro Ndeya boobu, bu leen di woote, day dagg réseau bi. Bu leen woote si numéro boobu. Bu leen woote si numéro bi. Yéen ñii di insister di woote numéro bu ñuy live, arrêté leen di woote si numéro bi. Bu leen fàtte tapoter live bi, bu leen fàtte tapoter. Wave bi 77 121 30 24. 77 121, ñu ngi si 1 million 100 mille. Boole koog yeneen 3 millions ak lu teg sànq li, egg nañ ci 4 millions ak lu teg lépp, ndax yéen sénégalais yi, bokkut ak lu Amina Poté joxe, lu Mama joxe, lu Diva Saliou joxe, lu yeneen sénégalais joxe par espèce. Jërë ngeen jëf, wi entrée.
Donc maa ngi terminer rek di wax ne en tout cas yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi taxaw taxawaayu jullit, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Képp kuy mbokk Ndeye Fatou, à travers ma voix, ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla. Li nga xamante ne da ngeen nekk di ko def te Yàlla rek tax, Yàlla na leen suñu borom fay te Yàlla rek tax. Parce que li ngeen di def nii, defu leen ko parce que da ngeen si gistal, mais da ngeen xool ne nit mi ngi nekk si situation, ngeen xool li ngeen mën a def, parce que lu benn nit mën, ñaari nit ñoom ñoo ko dàq. Donc loolu waral na démb li nga war a def, def nga ko, nga taal sa live, nit ñi yëg ko, nga wax li nga war a wax. Tey aussi nga njëkk a def benn acte solidaire, lancé cagnotte, ñun ñu koy suivre. Kon donc yow, taxawaay bi nga taxaw, dañ lay siy sant bu baax a baax, di la gërëm, di gërëm aussi képp koo xamante ne fu mu toll nii yaa ngi yëkkati sa 100 francs wala nga yëkkati sa 200, parce que xeebu leen, yéemu leen, yéen a ko si def ak sénégalais yëpp ak ñi nga xamante ne ay xaritam lañ. Yaa ngi dégg, bésu wax nag bu jotee pour ñu remercier. Waaye tamit kii li mu wax sànq, c'est très important. Li ñuy def nii, ça ne veut pas dire que ne moom mooy génnee Ndeye Fatou foofu noonu, waaye tamit ñun dinañ dem jébbal lépp lu ñu am pour que procureur ak ka nga xamante ne moom moo yore enquête bi, mu bu ñu mënee dawal yërmande que ne moom liggéeykat la, bu ñëwee mu liggéey, li ci des ñu fay leen ko ndànk-ndànk. Ñeneen ñi nga xam ne aussi ñoom la ñu yoreel xaalis bi, maanaam ku si mën a dawal yërmande te Yàlla tax, nañ dawal yërmande. Beneen bi mooy tamit képp koo xamante ne teggi woon nga si natt bii nii, bu fekkee yaa ngi dégg live bi, nga ñëw fay te xam ne ka nga xamante ne moom moo la ko defaloon dafa nekk si jafe-jafe jamono jii nii, ndax moom it jéem na jàppale ay xaritam, jàppale na képp koo xamante ne jege na ko. Ñun tam ñi ngi seetaan live bi te amaan na yor nañ ci xaalis. Donc c'est pas le moment nag d'en parler, mais c'est le moment ñu remercier leen si li nga xamante ne yéen a koy def, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay yiw yéen ñëpp. Jërëjëf.
200 000.
Kaliphone.
Waaw.
Rama Business joxe na 50 000.
Rema Business.
Rama Business dugal na 10 000.
Macha Allah, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
Tické Lawbe joxe na 25 000.
Macha Allah, sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Waaw.
Képp ku si dugal sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa 1000 francs, yàlla na Yàlla fay la.
Amiin. 50 000 Rama Business.
Jërëjëf, kontaan nañu si ñuy joxe ñëpp. Di leen di fàttaliwaat ne Chéri Malick Naar, Amina Poté joxe na 1 million.
Waaw.
Maman Vulgaire mii toog joxe na 1 million.
Waaw.
Diba Saliou joxe na 1 million.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni mooy Jojo Golow, 500 000 am mi mu ngi woon si yoon bi di ñëw. Ki nga xam ne mooy Rama Deco, bu ma juumul joxe na 400 000. Bu ma juumul Tutu Astu tamit joxe na 200 000 ou 400 000. Foofu
Non, Tutu Astu joxe na 400 000, 400 000.
Tutu Astu joxe na 400 000.
Allo.
Waaw, bu ñu fàttee Aji Maas joxe na 10 000.
Aji Maas Gueye joxe na 10 000.
Bu ñu fàttee Nogay Kara joxe na 20 000.
Dëgg la.
Am na seetkat boo xam ne mu ngi fële ca Maroc, joxe na 200 000.
Yaay Fall.
Waaw, Yaay Fall. Bu nu fàtte ne yeneen sénégalais de lambda ñii joxe nañu 100 francs, ñii 1000 francs, ñii 2000, ñii 10 000, ñii 50 000.
Yaay Fall.
Mario Mbay joxe na 200 000.
200 000 Mario.
Jërë ngeen jëf yéen ñiy joxe ñëpp, yal na Yàlla fay leen seen xol. Yal na Yàlla fay leen. Dabaax Imo joxe na 100 000 ci Wave bi sànq, Dabaax Imo te muy ñëw rek. si Sama live, Dabaax Imo mel mi seen xarit bi, Dabaax Imo.
Dabaax Imo. Waaw, dëgg la.
Waaw, Dabaax Imo mooy xale bu jigéen bi Aram.
Dëgg la.
Aram joxe na 100 000. Waaw, donc mu ngi noonu. Yeneen sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi ak biir Sénégal, Joxe nañu. Fanta Mbuub, bu ma juumul, joxe na 200 000.
Fanta Mbuub joxe na 200 000.
Macha Allah, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu ngeen ko songee mën ko.
Ay ca tapote leen ngeen.
Poupée joxe na 10 000.
Waaw, Poupée joxe na.
Jërë ngeen jëf. Docteur Po joxe na ñaata?
Poupée joxe na 10 000.
Docteur Po it joxe na.
Docteur Po. Nee nañ joxe na 200 000.
Macha Allah. Donc am na ñoo xam ne it ñu ngi si suuf di tapoter, amuñu luñ joxe, waaye am nañu tapoter ak partagé. Yéen it jërë ngeen jëf. Parce que live bi bu virale yéen la, yéen a ko partagé, yéen a ko tapoter.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Non, Sénégalais yi Californie kenn amul seen fay.
Wallaay.
Lii rek la mën, kenn amul. Am na Wave, am na Orange Money. Ayca, loolu mooy numéro bi. Ayca, tapoter leen live bi. Ayca, numéro bi nekk noonu. Ayca, numéro bi moo nekk noonu. Ayca, ayca.
Daanu naa.
Lu waay am rek dugalal, lu waay am dugalal, xeebuñu dara. Jàpp leen ci te Yàlla rek tax, jàpp leen ci te Yàlla rek tax. Waaw, xeebuñu dara. Waaw, merci beaucoup. Ayca, numéro bi nekk noonu: 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ayca, loolu mooy numéro bi, xeebuñu dara. Ayca, loolu mooy numéro bi. Am na Wave, am na Orange Money. Merci beaucoup. Ayca, jàpp leen ci. gën leen ci jàpp, loo leen ci jàpp doy.
Daanu naa. Dafa glissé, ma daanu fu mu ne nii, Yàlla bu ma damm.
Loolu leen ci jàpp doy. Ayca, jàpp leen ci te Yàlla rek.
Tombé de Californie.
Waaw, xeebuñu dara.
Ndeykan, ndeykan, Kaliphone, ndeykan.
Ndeykan Kaliphone.
Li lu ko dal?
Dafa def ko kii, dafa def moom nee na day lekk, day añ, nee na suba ba léegi lekk ko. Ndey
Xanaa sama daanu bi gisoo ko?
Non, gisuma ko.
Kii nga naan kii lu ko dal, nga naan day lekk ak day naan, dama daanu.
Yee, Kaliphone nee na
Dama jóge si kaw ne réel si suuf.
Oh, masa Kaliphone dafa daanu, nee na. Nee dafa jógal si kaw daanu.
Yéen ñaar yéen a bokk génération ndax Kaliphone xam nga ko yaa baaba
Ma
Ale Kaliphone sama waa ji neex a
Kaliphone waye waroo daanu. Massa waye waroo daanu. Barke yonent bi. Mën a dimbali waate, mi ngi nii toog.
France laa fekk mu may ma euro yu bëri.
Barke yonent bi.
France ci Champs-Élysées yi.
Ah.
Dafa fekk ma xiif.
Eh, dëgg la.
Xam nga lu baax dañ dafa fekk ma xiif, mu yóbbu ma ci benn borom shawarma, ma jënd fa ñaari shawarma teg naa ko lekk.
Ndeysaan.
Ma xiif.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma torox.
Non, Kaliphone dafa baax.
Kaliphone moom nitam baax. Waxal de.
Kaliphone dafa baax. Lii mu lay lii muy def nii rek mu ne nit ku baax.
Ay jigéenam kese lay dimbali.
Barke Seydina Muhammad. Ay ca numéro bi 77 121 30 24.
Wallaay.
77 121 30 24.
Waaye yéen ñi di ree nag, bu leen fàtte ni que bu daanu bi métti woon nit, bu ma neexoon damay woo 18 rek, sapeur fekk ma fi jël sama yóbbu hôpital.
Non, non, Yàlla tere loolu du ci Non, vraiment, vraiment Kaliphone, loolu du ci am.
Mais heureusement damaa jëm mag rek. papa 44 ans.
Loolu du ci am.
Te est-ce que xam ngeen lan la?
Waaw.
Damaa yàqamti sama ceebu yàpp bi.
Dëgg la.
Moo tax ma yàqamti saalit di kam rek ba ne rel.
Ndeysaan, dëgg la. Kaliphone.
Naam.
Kaliphone.
Waaw. Bismillah, ñoo leen ñu reer.
Yónnee na fi 200 000 léegi, Ëmm national.
Kanti.
Ëmm national yónnee na léegi 200 000.
Ëmm national, sant nañ la, gërëm nañ la.
Waaw, yónnee na 200 000. Ndey Kan. Borom sele yi.
Naam.
Yónnee na fi moom it 200 000.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw.
Kaliphone, am na ku dugal 2 millions. Mais nee na bëggul ñu wax turam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kilifa la, nee na
Ñii baax a ngi baax.
Ndeysaan.
Kilifa la, joxe na 2 millions.
Waaw.
Yow mi joxe 2 millions, Sénégalais yëpp kontaan nañ si yow.
Mi ngi seetaan, joxe na, jigéen la, joxe na 2 millions.
Yow mi joxe 2 millions.
Ndeysaan.
Waaw.
Sant nañ la, gërëm nañ la. Bu ñu sañoon tudd sa tur nag.
Joxe na 2 millions.
Dama ne bu ñu sañoon tudd sa tur, parce que kuy def lu rafet dafa jara siiwal.
Bëgguwul ñu wax turam.
Ndeysaan, dafa baax.
Bu kenn wax sama tur.
Wallaay dafa baax.
Yónnee 200 000 léegi léegi.
Ndeysaan.
Comme yónnee nañu 200 000. Léegi nee na bu kenn wax turam. Léegi il faut que ñu wax ko. Kon sénégalais yi xam ne am na ku fi yónnee 2 millions.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi ma ne.
Waaw.
Ñu ngi ci 1 420 000.
1 420 000. Yow loolu moo nekkagul sa Wave.
Waaw.
1 420 000.
Numéro Wave bi 77 121 30 24.
Ayca, loolu mooy numéro bi, 77
77 121 30 24. Ku am 1000 francs, ku am 2000, ku am 10 000, lu waay am yónneel.
Loo am dugalal. Loo am dugalal, xeebuñu dara. Sénégalais yi daal vraiment vraiment amuñu seen fay.
Wallaay dañoo baax.
Ramakaay Déco na 500 000 Ramakaay Déco.
Ramakaay Déco ñëw na.
500 000 Ramakaay Déco yi maa leen koy wan.
Ramakaay Déco mel ni mi sama jarbaat.
Waaw.
Borom conteneur yi meilleur yi.
Waaw, yónnee na 500 000.
Ramakaay Déco da ngaa yàgg baax.
Yónnee na 100 000 na leer.
Waaw.
Ramakaay Déco.
Borom matériel yi meilleur yi.
Waaw.
Yow borom conteneur yi baax yi, sa nijaay
yónnee na 100 000.
Borom Wakaam, macha Allah.
Yàgg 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 na ko def si social lay dox.
Waaw, Ramakaay Déco kon chaque fois bu dara amee ci internet bi, dina maye li nga xamante ne mooy chambre à coucher yi muy jaay. Wala mu yëkkati alalam joxe ko.
Dëgg la.
Nit ku baax la, sama jarbaat la, barki démb la ñu mujjee wax WhatsApp, nit ku baax.
La booleeg lii.
Dëgg la.
100 000 la.
Nit kuy jàppale doomu aadama. Rama Déco, kontaan naa, sa nijaay bég na.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw, tapote leen Wave bi 77
Kon ñoo ko déggandoo
PM Bio, PM Bio njëkkoon na dugal fii ci web bi. Waaye dugalaat na ci Kaliphone Sall 100 000.
Waaw.
PM Bio.
PM Bio men yónnee na la 100 000.
Fatima woo.
Waaw.
Fatima jabaru Demba Gise, Fatima nee na mu ngi participer ci cagnotte bi.
Waaw.
Fatima, boo ko defee def nga lu gën.
Woo ma léegi téléphone Fatima, waaw.
Fatima.
Waaw.
Fatima jabaru Demba Gise, waaw.
Waaw, Fatima, ñu ngi lay kontaane bu baax. Dëgg la.
Fatima jabaru Demba Gise.
Production. Producteur la de, ana mu woote na léegi ne.
Fatima jabar Demba
Waaye bonne volonté bi nga xamante ne moo dugal 2 millions.
2 millions yi.
Bonne volonté bi dugal 2 millions yi. Kontaan naa bu baax a baax.
Dëgg la, bilaay baax la.
Yaa ngi dégg, kontaan nañu. Merci beaucoup. Nit la boo xamante ne kenn xamu ko ci réseaux sociaux yi.
Ndeysaan.
Waaye kontaan nañu.
Dafa baax.
Dafa am ñoo xamante ne snap lañ nekk. Ñëw ci TikTok bi di seetaan. Ay bonne volonté, ndax sànq ba tey yéen a ngi gis ñuy tudd ay bonne volonté. Ñoo xamante ne nit ñi ay grande dame lañ.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Ñuy dugal kii moo dugal 2
2 millions nee na bëggul ku ko tudd.
2 millions nee na bëggul kenn ku tudd turam.
Bu kenn tudd Ndeysaan, bu kenn tudd turam.
ndax jabaru kilifa la.
Waaw.
Nit boo ko ci bëggee dimbali sax. Waaw, nga naan man la diw.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Danoo baax rek, danoo baax rek.
Kenn xeebul dara baax.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Lu waay am dugalal. Lu waay
Mi ngi dugal 2 millions, numéro bi plafonné.
Waaw.
Chéri, yow mi dugal 2 millions yi, numéro bi dafa plafonné.
Waaw.
Egseegul, wooteel ñu jox la beneen numéro nga dugal ko. Parce que moom nee na du wax turam.
Waaw, ndeysaan.
Léegi wooteel ñu jox la beneen numéro nga dugal ko.
Léegi lu gënoon bu doon soriwu leen. Cak cak rek a koy dem jël, moo gën mu koy def ci loolu.
Waaw, mën naa jël
Léegi wuyu ma, da ngeen koy woo.
Waaw.
Mame Bassine.
Mame Bassine.
Nee ko kii di joxe 2 millions bi.
ñu woo ko ñu dem
Mu dem jëli ko.
Waaw.
Jël leen taxi rek dem jëli ko, wala mu jël taxi yónni nit rek, wala moo gën a gaaw mu koy def.
Waaw, noonu moo gën a gaaw, wax nga dëgg.
Bu ko defee ngeen am ay espèce, moo gën Wave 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 yëpp.
Noonu moo gën a gaaw.
Jërëjëf yow mi joxe 2 millions bi.